Ñu ngi leen di xaar bu fekkee am na keneen ku dugg ci téléphone bi ñu jël ko. 9h57, on va recevoir tout de suite notre premier, enfin notre deuxième invité. Man lu ma dal ak premier invité ak deuxième invité. On va enchaîner tout de suite ak ki nga xamante ni moo def lii, tuddee ko l'or du sage. Alors l'or du sage ak alal ji, dama dégg yow boo amee doom, lan nga koy may comme alal bi gën?
Or.
Bijou.
Amour.
Éducation.
Yar.
Voilà.
Magama.
C'est ce qui met comme message. Ku bëgg sa doom may ko alal bi gën, muy yar bu rafet.
Wallaay.
Voilà, yar bu rafet am na solo. Et kooku mooy docteur Massamba Gueye. Il va nous rejoindre tout de suite sur ce plateau. Le temps d'un jingle.
Je savais pas.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Siyaare naa la.
Bonjour docteur.
Bonjour.
Bonjour docteur.
Voilà, moi je rappelle encore, nous on l'appelle tout le temps monsieur Guèye.
Merci.
Ñun ñi mu def.
Oui, monsieur Guèye.
Monsieur Guèye la ñuy wax, voilà. Merci ci teewaay bi tey. Xam naa ni jot amewul parce que tey ci ngoon la ñuy amal présentation livre bi.
Non, dañ koy dàq ba demain.
Ah, dañu koy dàq ba demain.
Ndax li am démb.
Oh.
Xam nga démb dañu Makodou Mbengue.
Makodou Mbengue dafa Waaw.
Waaw, mooy comédien. Xam nga dimanche dafa samedi mi ngi doon liggéey ak les jeunes de Thiaroye. Xale yi woo ko, jox ko mbubb. Ne ko dañ bëgg nga sol mbubb mi. Parce que li nga def ci théâtre, mais mbubb mi du ko sol.
Du ko sol kay.
Parce que dafa ñibbi këram 20 heures, am attaque.
Allahu akbar.
Ñu yóbbu hôpital, ñu woo ñu ne ñu Makodou wàcc na liggéey.
Oh.
Donc démb fa la ñu yendu, mais comme moom dafa nekkoon koo xam ne dafa ñeme woon. Nekkoon koo xam ne dafa ñu doon wax ne, vous savez, xam nga lan mooy bloqué nit? Ambition personnelle am. Mais du ay moyens, du ko ko jàppale. Donc démb dem nañ Tëngéej, delloo ko fi yaayam nekkoon. Parce que moom moo rob yaayam, ñu yóbbu ko. Mais xam nga lu gën a neex, juddu rek bokk ci histoire. Gis nga koñ bi mu dëkk, moo fa njëkk a juddu ci gone.
Wallaahi.
Léegi à Rufisque, bu ñu jàngal l'histoire du quartier, dañuy wax ne ce quartier a été créé en 1959, le premier enfant qui y est né s'appelle Makodou Mbengue.
Dafa judd rek bokk ci.
Dafa judd rek bokk ci histoire. Donc
Ba mu màggee itam ba dem, fexe na ba bokk ci histoire réewam.
Mais moom mooy président centre ITI international. UNESCO dafa reconnaître chaque benn structure. Makodou moo doon président bi. Moo créé le premier festival privé de théâtre. Makodou moo créé après les Tréteaux la première compagnie. Moom ñoom ñooy promotion Douta Seck en 92. Kooku moom moo njëkk a gagné le prix du FESTEF, indi ko fi en théâtre. Te biñ koy gagné, dañ jógee, amuñu paas. Ñu jël avion ba Mali, oui, ñu def 2000 kilomètres ci oto. Dem moom mu monté ñoom soppe ñuy joué. Ñu dem joué, fekk festival bi tëj. Ñu ne leen jeex na, mun leen gagné, mais comme da ngeen def effort ba ñëw ak ñoom Buri Kandé, yéen 11 heures ngeen di joué, amul lumière, amul décor, amul dara. Ñu joué, soppe gagné meilleur comédien, moom mu gagné meilleure pièce. Ñu pare di ñibbi si, ñu ne leen xaalis amul.
Ñu dox.
Ñu dox ñëw, ñu recevoir leen palais, jox leen 5 millions, mu jël ko jëndee ko matériel. Donc kooku xam nga su xëyee suba mu génn àdduna, man dama ne du ma ko jooy. Pendant ces 14 dernières années, je l'ai vu plus que j'ai vu ma femme. C'était la dernière personne que je voyais avant de me coucher. Mais démb dama toog seen kër, ma xool li mu am, ma ne mais est-ce que man dinaa am lii? Est-ce que man dinaa am lii? C'est-à-dire dee sa kaw sa biir njaboot. Say mbokk suul la, sa sëriñ bi la jàngal alxuraan jiite la. Donc Makodou moo doon loolu. Man mosuma ko gis mu def bàkkaar ci liggéeyam. Mosuma ko gis mu mooy yàlla ci liggéeyam.
Moo tax it seede bi rafet.
Mais sant yàlla, moo tax tey dañ fay delluwaat nii, bu ma fi jógee damay delluwaat Tëngéej ak tous les artistes dinañ fa nekk. Delloo ko di ko jaale aussi waa Sénégal gépp. Bon, di ko jaale aussi képp koo xam ne da nga comprendre woon que ne mission wu artiste, c'est pas de rendre les gens tristes ni de rendre l'art triste. Mais mission wu artiste mooy que nga teg chemin boo xam ne ku bëgg a def lu bon, li ngeen di wax miroir du Sénégal, dafay am miroir ci boppam. Donc Makodou moo doon kooku, il a vécu dans la grandeur et il est mort dans la grandeur. Voilà.
Ñun tamit ñu ngi koy jaal njabootam yëpp, ah, di ko jaal Sénégal, moom Makodou Mbengue. Man bi ma ko yëg sax, yaa ma ko wax démb, ah.
Exactement.
Voilà, donc ñu ngi koy jaal ci turu président bu Futurs Médias yëpp ak personnel bi, ñu ngi koy jaal Sénégal yëpp, parce que ñun dañuy yëngu ci culture bu baax, ah. Donc lépp luy doxal culture wala acteurs yi, dañuy àndandoo ak ñoom ci lépp lu ñuy dox. Donc Makodou Mbengue, ñu ngi koy jaal njabootam. Sànq ñu ngi koy wax, Grandeur dafa am solo. Balaa ñuy wax ci li nga xamante ni mu ngi doog a génn tey la ñu waroon amal présentation, waaye dañu koy bëtal, xam naa ni ba suba. Ñu ngi jëm ci élection, campagne bi commencé depuis bërki démb. Alors ñu mel ni yow ñaare da ngeen di faral di sensibiliser bu baax askan wi ci wàllu yar, muy base di loo xamee ni itam dafa mel ni luy bëgg a manqué fii ci Sénégal, donte borom xam-xam yaa ngi ciy wax, waaye saa yoo génnee gis lu la yéem lool ci mal civilisé gi sénégalais yi nekkee.
Waaw, xam nga sa man politiciens yi, li ma leen di wax mooy bu ñu perte seen temps. Sénégal yi xam nañ ko ñuy votel bu yàgg. Man pour man campagne électorale sa jaru ko. Xanaa kay nga génn rek pour seen xel dal. Mais sénégalais yi voté tuñu parce que nit dafa ñëw pour tiital leen wala parce que daf leen di jënd.
Parce que dofatuñu sax.
Waaw, te sama yaay daf ma doon jàngal ne ñaari nit du ñuy xëccoo buum, ki njëkk a bàyyi du daanu jamais. Gis nga biñ nag fa nekkee xale di xëccoo tikki tikki, ki njëkk a bàyyi jamais du daanu. Mais gis nga ki ñëw ki daanu rek lay wax ne moom lañ gagné. Loolu wax ne kuy xëccoo mbon bàyyi koog mbon dem ak baax. Xam nga Youssou Ndour nee na ki ñëw ànd ak safara bàyyi koog safara. Donc li ma leen di wax mooy réew mi ku bëgg ñu jox la ko da ngay yaru, ndax ku yaruwut doo yare. Ku bëgg ñu jox la ko da ngay yiw, ndax ku yiw doo indi aw yiw. Ku bëgg ñu jox la ko da ngay dal, ndax ku dalut da ngay jaxase réew mi. Te nag wolof daf ne gis nga ndox tey ci ndox lañ ko gën a bëggee, waaye ci nit la gënee. Ñu ne way ci soow lañ ko xaaree, waaye ci nit lañ ko bëggee. Gis nga waye di nag weesuwul nga ne jox leen ma mairie bi waaye damay xeex. Yow nit loo ko respecté respecté, boo ko rombee muy xeex ci mbedd nga xeeb ko.
Dëgg la.
Léegi nga bëgg mairie bi di xeex ci mbedd mi, nga bëgg commune nu mu tudd département bi di xeex ci mbedd mi. Nit ñi nañu gëm dogal. Te ñu xam ne li ñuy xaar ci politicien aujourd'hui, xam nga mooy lan? Mooy que mu wane na moom leçon wu 2010 bi, 2012 bi, leçon bi mokk na. C'est-à-dire que nit ñi buñ bëggee nga jógee fi dañ fiy jógee. Donc ku liggéeyul doo fi toog. Wax ba toog fi, wax ba jógee fi rek.
Dëgg la.
Pape Cheikh, xanaa loolu.
Yow bàyyi xeexu robinet.
Nga maa bañ.
Yow yaa fi dàq xeexu robinet.
Ndox du am, foog ma root, foog ma root. Xanaa loolu moo tax nga bind livre bi, parce que dafa am ñu fiy ñëw di jaay doole waa dëkk bi, te gis nañ ni ñu mujjee ci l'or du sage Alaaji.
Waaw, en fait livre bi sax boo xoolee li tax ma bind ko mooy dama ko def français ak wolof. Parce que livre wolof yi dama xool ne boo duggee ci
Def nga ci ay livre wolof.
Waaw, yu bëri, mais xam nga boo ko yóbboo ci librairie yu tubaabe yi, xam nga ñoom dañoo civilisé. Non non non, yii du jar mën a xaaral. Léegi nit da ngay wuti pexe. Léegi livre bi dama koy bind ci français, ba pare boole français ak wolof, ba nga xam ba ñu comprendre ñi wax ne wolof riche ne baat boo am ci tubaab am na ci wolof.
C'est vrai.
Benn deuxième bi li mu wax, dama constaté woon ne doomu borom barke yi ak doomu nouveau riche yi, maanaam sama maas gi nga xam ne doomu baykat lañ, am salaire, am yenn poste yi, dañuy fàtte fi ñu jógee.
Dëgg la.
Léegi nag benn année dama constaté woon ne ñooñu dañ bëri woon ci presse bi. Bëri ci tout le temps, jàpp nañ kii dem na fii, toj na fii, dem na concert maam góor, def na lii, def na lii, mën a xaaral ñii nan wax ak ñoom. Moo tax ma bind l'or du sage. Mu ñetti doomu buur yoo xam ne dañoo lëmbe dëkk bi. Kenn du nelaw, nangu toolu jàmbur yi, nangu lépp. Waaye fa ñuy mujj mooy ñu seeti benn mag, dóor ko ba muy bëgg a dee, c'est-à-dire ki mag ci dëkk bi. Dóor ko ba muy bëgg a dee. Yow man imagine nga loolu, xale buy dóor mag. Te Serigne Touba ne boo àndee ak mag di tukki, nga jaamu ay soxlaam ba àgg ci yoon wi, sa yaram araamal na safara. Ci liñ ma nettali. Nga dóor mag, mag mi ne leen man damaa am or, waaye ma nga sama dëkk. Gis nga biñ demee ci dëkk ba fekk nañ fa or, waaye biñ ñibbisee fekk nañ seen palais baay dee. Ndax seen papa bi mu bëggee jéggi dex gi, seen ya dañ ne ko il faut nga rey, mooy sacrifice humain yi ngay dégg. Il faut nga rey koo xam ne moo la gën a jege. Waaye bi muy dem dafa nëbbatu doom yi, seen yaay rek la àndal, mu rey ko sot dugal ko ci biir géej gi. Léegi rey sa jabar ngir am alal. Doom yi ñoom it ndekete seen nañ ko song ko rey seen baay. Rey sa baay ngir am alal, jéggi. Biñ demee am wurus bi dellu si fekk fi seen baay dëkkoon, nit ñi def ko gétt dafa di fa yeewu bëy. Wax la de.
Wax la kay.
Wax la.
Pale ba xam nga lu mujje?
Nu mujjee?
Gétt gu ni yeewu bëy. Loolu mooy bëy leen tane. Xam nga lu wutale bëy ak xar?
Déedéet.
Bëy kenn du ko rey te mbooloo mi yëgu ko.
Waaw.
Yaay laa bu la naree dàq fii rek waxal. Yoral jikkoy bëy de.
Regardez livre baa ngi, album bi, L'or du sage ak alal ji, histoire bi segam dañu la koy nettali, nga ŋaang di xool, ah, di xool, di xool, di xool, da ngay nekk carrément ci univers bi.
Ah oui. Di imaginer.
Mais boo ko amee sa portée di ko lire, écoute, c'est magnifique. Et lii dafa am valeur. Ah, bu njëkkaan li taxoon ñu daan nekk ci jàmm, daan nañu lire, daan nañu déglu ay waxi borom xam-xam, muy yoo xamante ni dafa manqué léegi ci dëkk bi ba tax valeur sax amatul bu baax ak jeunesse bi.
Ah oui. Waaw, xam nga amatul moo tax parce que dama constaté ne bu vacances jotee xale yi plage la ñuy dem. Léegi ma décidé ak Athéna édition diffusion ak Lina ne léegi man su xale yi école di tëj, dañuy def ay cadeaux fin d'année. Mais jamais ñu jox leen suñuy léeb. Presque ay livres jógee tubaab yi rek lañ leen di jox.
C'est vrai.
Léegi ma ne léegi nañ def ba suñu léeb yi aussi ñu am qualité wu livre tubaab yi. Donc livre bi ngay gis nii, c'est déjà vendu dans 18 points en France.
C'est bien.
Depuis presque un mois. Vendu sur les sites de vente. Ay vendu à la Fnac. Vendu partout. Parce que dañ bëgg suñ culture àgg fépp. Waruñu ko yemale fii.
Déedéet.
Léegi nag bu fekkente ne sa doom dafa bëgg a dem géej, nga ne ko léegi jàngal léeb bi. Boo ko jàngee ba pare nga jàngal ma ko. Mais dama constaté ne sama village par exemple, foo demee sama dëkk fu Koki, maire yëpp dañ leen alphabétisé en wolof. Mais li seen doom yi jàng en français ñoom mënuñu ko comprendre. Léegi ma bëgg ñu am benn lieu de rencontre boo xam ne xale bi bu jëlee livre bi lire ko en français ba pare jox ko yaayam, yaayam lire ko en wolof, ñu toog man ci waxtaan. Parce que savoir bi xale bi, ah, parce que xam nga yaay mooy njëkk a yar xale. Mais su fekkee savoir bi muy am ci école, savoir boobu bi xale bi am, yaay yi mënu ci accéder. Yaay ji day toujours douter ndax li may wax sama doom ndax école bi du ma jëw.
Dëgg la.
Léegi nag ma bëggoon ñu am avant ñuy dem géej ñu am ko. Les jeunes mariés aussi comme yow, dañuy am doom mais duñ mën a léebal seen doom yi. Léegi les jeunes ñoom Mado dañu am problème ak ñoom Bijou. Boo leen waxee ñu ne mënuma lire wolof. Léegi ma ne boo leen joxee livre wolof rek daf leen di décourager. Léegi naa leen jox livre boo xam ne suñu xoolee ne après son départ ses enfants le suivirent à distance. Ñu ne ba buur ba demee doom ya yoot topp ca gannaawam. Au bout de deux lunes ñu ne ba mu ñu demee ba mu am 2 weer. Donc bu ko defee ñi bëgg a jàng wolof dinañ ko mën a jàng. Ña nekk Sandaga tamit te jànguñu tubaab dinañ ko mën a lire, mais ñoom bu ne ba buur ba demee après son départ, kon demee après son départ, bu client bi demee ñu ne ba buur ba demee ñu ne ba client bi demee après son départ.
Dina ci jàngale kay. Après le départ du client.
Donc loolu tamit mooy beneen objectif pédagogique bi. Voilà.
C'est très pédagogique.
Te da ngay jàng moo yu bees sax Pape Cheikh.
Je pense qu'il va rester, que vous allez rester avec nous comme d'habitude, ah, parce que bu ñëwee Yeewu Leen du ñu bëgg mu dem, ah, pour plusieurs raisons. Ah, dinañu waxaat ci beneen partie bu am solo ci livre bi di L'or du sage. En attendant dañuy enchaîner ak seen séquence cuisine.